Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci Ousmane Sonko ak président presse yi wala sax ak journaliste yi. Xam ngeen Ousmane Sonko dafa demoon fële nga xam ne moo di Grand Théâtre le 9 juin, yemoon ak dimanche, mu doon waxtaan ak ay xale yu nekk foofu, yu xale yu bokk ci Pastef. Waxtaan woon nag yu bari mu wax ko, te bu ko jiitu Ousmane Sonko bi mu génnee ñuy def set setal bi, defoon na benn vidéo wax ne man rendre nu compte kenn, du politiciens yi lañ rendre compte, du journaliste yi lañuy rendre compte. Ñi ni rendre compte mooy peuple sénégalais, peuple sénégalais. Bi mu demaatee fee mu wax ko, wax ne journaliste yi dañuy bind loo xamante ni li ñu bind dara wéru ci, te loolu depuis lors doon nan ma ko def. Dama ci daan am sax loo xam ne du ma pelante ji, ndax bu ma pelantee du mujj fenn. Te journaliste yi tamit ni ñuy doxe ak média bi dañuy doxe ci ku fi nekk ñu jéem la di la santaas. Loolu nag du mën a jàll. Yooyu nag tax toujours ñu dal ci kaw Ousmane Sonko di ko wax wax joo xamante ni li muy wax, te ñoom bu fekkee ne dañuy wax nan tontu ci argument yi, nan tontu ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko. Ousmane Sonko waxul ne li ngeen ma bindal la wax. Ki bindoon ne bindaat, su bindaatoon, su bindaatee dina xam ne loolu du yoon, te lu dul yoon kenn waru koo doxal. Du man maa waruma koo def, président sax waru koo def, di bind ci loo xamante ni buñ la laajee ay source doo mën a indi benn source, di wax ay waxi nax sa xandang. Yooyu la Ousmane Sonko wax, te loolu lu wér la. Dégg naa Ndeye Fatou kii mii di wax ne journaliste yi, te président Macky Sall bi mu fiy toog dafa waxoon ne benn journaliste du ko yóbbu kaso. Loolu c'est pas normal, c'est pas normal. Kaso mënoo fa yóbbu ab imaam, yóbbu fa jàngalekatu alxuraan, ne doo fa yóbbu ab journaliste. Loolu amul, du yoon. Journaliste yi ku koo laal mu ne la lu tax ngay laal, lu tax ngay kii. Journaliste kaso du palaasam. Kaso amul kun ko bàyyil ak ko ku jub moo du palaasam. Te jamonoy Macky Sall sax mën ngaa jub ba gën a jub ab meetar te du tee nga dem kaso, ndax moom mi nga aju ci nga neex ko ak nga protéger ko wala nga ñàkk ko protéger. Yooyu nag Ousmane Sonko ne leen loolu du jàll. Nan wax ci waxi lempo yi, nanu génn. Macky Sall dernier moment bi muy jóg dafa dikk ne baal na leen 40 nangam milliards, 40 nangam milliards. Ay dëkk yoo xam ne amuñu ay tëli, dëkk yoo xam ne amuñu ndox mun naan, dëkk yoo xam ne amuñu leen fajoo, amuñu deful dara. Nga xëy xëy taxaw, ñenn ñi nga yoral leen seeni solde jàngalekat yi, ñenn ñi nga yoral leen ay bor yoo xam ne yu yàgg la, nga lànk ne doo leen ko fay. Ah, yooyu yëpp nga xëy tey ne ay presse da nga leen di baal loo xamante ni askan yëfi askan la. Lempo ku nekk xam na ne loolu droit la boo xamante ni ñëpp a war a am di ko fay. Ki dem bay ubbi ay kii fréquence bi ñuy jox rajo bi, ni ko Ousmane Sonko wax, di ko jox télé bi, loolu Sénégal ñoo ko moom. Du organe bi ñu jox moom moom fréquence bi, moom moom kii bi, déedéet. Fréquence bi ñu koy jox loolu Sénégal moo ko moom, état moo ko moom. Benn bi ci des, Ousmane Sonko ku nekk bi ñu koy dàq impôt et domaine, pourtant presse a ngi fi woon de, kenn ëpp ko ci woon ku ko ci waroon a mën a doon doomu baayam, wala ku mënoon a doon nijaayam, wala ku mënoon a doon, mais ñoom ñëpp dañoo taxaw seetaan ko. Presse bi ba Ousmane Sonko jógee ba léegi di wane ne dañoo war a réglementer yépp, ñoom dañ ne déedéet, loolu du am. Waaw, ku ci nekk xam na ne presse bi boo xoolee ni muy doxee, xam nga ne koo xam ne ab journaliste rek wala animateur nga mujj yor solde yoo xamante ni, wala nga yor oto yoo xam ne ay biens yoo xamante ni, loolu ku nekk xam na ne am na feneen fu muy jóge fu bokkut ak loolu. Ñu la neex nga xas leen, ñu la neex nga tagg leen, lu la neex ak lam la neexee ak na nga koy waxee, lu la soof ak na nga koy soofantal ak na nga koy soofe, na nga koy soofaloo nit ñi. Yooyu nag état Bu fekkee ne journaliste mën naa critiquer état, mën a critiquer médecin, mën a critiquer avocat, mën a critiquer procureur, waaye dëgg-dëgg journaliste war nañ ko mën a critiquer. Critiquer du caagee nag li ngay liñ lay wax, li ngay dañ lay xas wala dañ lay ñaawal, déedéet. Dañ lay wax ne li ngay def mën nga koo defee côté bii moo gën a professionnel, moo gën a rafet, moo gën a baax, moo gën a rafet, moo gën a baax. Mais loolu yow nga ne loolu doo ko def. Tey nga dikk nag taxaw état bi doon fi def loo xamante ni ay nit bis bu nekk Macky Sall daan fi, Macky Sall bi muy wax ne nu mu tuddati, troisième mandat da ngeen ma koy ñaan ci njëkk. Ñaan ci ban njëkk? Loo xamante ni ay kii la nu te def na référendum bi, woote ko, wane ne tur kenn mënatut a def nangam. Loolu ko koy ñaan ci njëkk. Moom koy leen ko doon ñaan ci njëkk mooy bi mu nee day def 7 ans, ñu fal ko 7 ans, mu ne 5 ans la koy def. Booba kay lan ko war a ñaan ci njëkk. Mais lii moom sénégalais yi ñoo ko moom, du lu ñuy ñaan ci njëkk. Ana journaliste yi bi muy wax ñaan leen ko ci njëkk? Yii yëpp jaar fi, yeneen ak yeneen jaar fi. Ah, ay fay lempo ni Macky Sall jabaram ji fi yoroon fondation bi, fondation bi ñaata moo fi jaar ci ay alal yoo xamante ni ay nit ñu fayut lempo ñoo ko fi jaar, jaarale ci ay lu nekk marchandise yu bari ñuy jaar. Loolu ndax ba noppee dugg na ci kii ONC yi fi yore woon, yi nga xam ne daawunu kii te nit ñi di ci jaarale seeni kii te fayunu lempo, loolu yoon la. Ah, nu mu tuddati, fondation yii fi am, nga xam ne fondation bi ki koy ubbi état moo lay jox lay këyit, yow amoo dara looy def, liggéey yoo, commerce woo, defoo dara, ay nitay jaar ci say tur di la jox xaalis ngay am dara. Ab commerçant bu ngand boo xam ne bu fayee ay milliards, au lieu mu fay milliards di la fa di jox xaaj genn nangami milliards jox la nangam, yow moom pertu ci, yow pertoo ci. Ndax koo xam ne ay milliards la waroon a fay, nga dikk nga ne ko fayal ay millions, kooku dina yow mi fayee ko millions yi di ko jël di ko def ci sa gafaka, ci alal ci yow yëfi sénégalais yi lan la réglementé nga jël di ko def. Loolu ku nekk xam naa du yoon. Lempo yi ñuy fay ak yi ñuy fayeeku, maanaam organes yi amul benn publicité bu ndut fay. Publicité bu nu fay TVA bi dañ ko ciy génne. Ousmane Sonko nee na yéen ñii seen patron yi di dagg ci seen soldu ba noppi te duñ ko dikk, duñ ko verser, duñ ko fay état bi. Loolu lu garaaw la. Yow emploi bi lay liggéeyee nee nga ko jël naa ci yow nangam pour lempo la. Maanaam client bi ñëw di def publicité wala muy def communiqué, dagg nga ko ci TVA ci communiqué am nangam, ne ko lii dama la koy dugal ci keesu nguur. Loola nga jël ko, loolu yëpp, yooyu yëpp nga jël ko daal di koy def ci sa poos yow. Ah, ba noppi kenn du la laaj loolu. Wala fi kenn atte bor ak fay. Yéen koy nee leen ñun ba ñu noo fay wala dinañ fay wala nangam ak nangam. Lu tax fay bi di indi problème? Bu ñu doon fay, ñi doon fay boo dippi loor ba léegi kenn amut problème. Loolu day wane ne kon dawunu fay. Mais ki daan fay Ousmane Sonko bu dikkee ak yii taxi yi ñu leen bind, taxi yooyu Macky Sall ñoo ko fi bind, nguuru Macky Sall moo leen wan ne leen amee ngeen fi nangam. Mais ñoom Ousmane Sonko 2 mois la toogagun, defagun dara. Ñoom koy xanaa leen war a def mooy ndax daa ngeen fay bu yàgg a yàgg, ndax bu dikkaatee def relevé, xool ba xam ne depuis année sangam kañ leen gëj a fay ak yooyu kay la tàmbalee bind. Mais yii ñu leen di kiyel nii, yii mag nguuru Macky Sall moo ko bind. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko bi ñu koy dàq anamu bi ni Ousmane Sonko bi ñu koy barricade këram ne ko doo jàll, ana journaliste yi fan la nekk? Loolu lu ko gën a ñaaw, loolu Ousmane Sonko da ko ñeme àggaleeg nit ñi, jàpp benn opposant tëj ko nële naa ko def ko noonu, ak mu ne day def meeting wala day def nangam, nga ne ko doo ko fi defee. Yooyu yëpp pourtant def nañ ko fii Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li ñu war a xam du rajo yi ñu ak télévision yi ñoo ko yóbbu pouvoir. Loolu Ousmane Sonko dafa juddu politique, juddu tasanteeg internet, am internet bi jàppale ko. Amul benn rajo bu mën a taxaw fii wala télévision bu mën a wax ne Ousmane Sonko maa tax mu falu wala yéene naa ko fi mu toll. Bu dut Walfadjri sax lañ ci xam ne mooy te lu mburu daj ca taal ba dañ dem nañ ba jël silence signalam, dem nañ ba coupé ko. Ñaata yoon lañ coupé kii? Waa ji bi mu fiy menace, lu tax waxu leen ko dara? Bi muy menace nag yéen ñii dëkk fii, kii nu mu tuddati, waa ji yore woon affaire fréquence yi te nekkoon ci Macky Sall, bi muy wax naa leen ku fi wooteelut kii bu dimanche bu nangamee mënu leen a jóge ca dëkk sàngam ñëw fii di fi jële ay koom te am ku fi wooteelut xam naa ko. Pourtant boobu askan wi lay menacé. Lu tax boobu wax leen ko? Macky Sall taxawut fii bi 2021 bi xale yi dafay génne def manifestation ñu jàpp Ousmane Sonko, taxawut ne la fi amoon du amaat. Waaw, na ngeen xam ne la amoon di amaat, di menace ay nit. Ñu dikkaat lu gën a pire loolu amaat. Xanaa yéen koy Macky Sall ngeen war a wax yàq réew mi ak lim fi indi.
Ci xeeti ay violence kenn xamul nu mu toll. Macky Sall ni mu daan waxee, Macky Sall taxawut fii Cheikh Yérim Seck ne ko: Macky Sall, est-ce que doo jox élection yi nit mu organiser ko, doo jox nit téléphone, doo jox kii mu organiser ko, doo jox élection yi kii mu organiser ko, ndax neutre, ndax jàmm am? Mu ne defuma ko, duma ko def, duma ko def. Mansour Faye taxawut fii Babacar Fall di ko laaj, mu ne ko boo ma ko defatee waxatee ma plainte la, boo ma ko waxatee ma plainte la. Ñoom Ousmane Sonko depuis ñoom xeex bi ñu ko xeex sax, xanaa Yàlla ñoom dañoo war a rus sax, dañoo war a rus, ndax Ousmane Sonko dañ koo xeex gauche, xeex ko droite, xeex ko gauche, xeex ko. Cheikh Yérim Seck bi muy njëkk a laaj Ousmane Sonko lu mu koy la laaj yu ñàkk fayda: Ousmane, yow dégg naa ñaari jabar nga am, sa jabar yi dañuy muuru te yow da ngaa am sikkim. Ndax loolu laaju professionnel la laaj loolu boobu laaj waruñu ci woon a sanctionné Cheikh Yérim. Ñaari jabar, ñaari nangam, tey ñaari jabar yor si fee pale ba te tey. Beneen bi ci desaat, Cheikh Yérim Seck bindut fii ci Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko benn oto lañ ko bert ci kii bi mu nekk fa ak benn jigéenu Gàmbi di def loo xamante ñaaw. Loolu sëñ bi dafa nga ne jaadu na. Du Cheikh Yérim Seck mi ngi nii tey di dem ak kii nu mu tuddati commissaire bi ci yoon ndax lam ko ci bindal. Ñaata yoon lan taxaw ay avocat taxaw fii, avocat bëccëgu ndara kàmm di saaga Ousmane Sonko, ngeen ne Ousmane Sonko rek. Ñaata siis wala ñaata procureur ñoo génn def conférence de presse spéciale pour jëmee ko ci Ousmane Sonko, di ko taqal Ousmane Sonko def nañ ko ci ministère intérieur bi? Ñaata yoon la génn ngir di def ay communiqué yoo xamante ni da koy def en tant que di ko jëmee ci même benn personne, ci loo xamante ni mbiru politique la, moom yoonam nekku ci politique. Ousmane Sonko li mu doon def, Ousmane Sonko mës sa def lu génn loo xamante ni da ngay wax ne dafa génn politique. Beneen bi ci desaat, yii yëpp amul benn problème li ci am seen diggante Ousmane Sonko yomb naa kii. Ousmane Sonko moom ba mu amul doole leen ngeen tàmbali di ko xeex, Yàlla di dem ba Yàlla jox ko doole. Jàpp naa ne lii tooy ci yéen lay jóge. Bu ngeen xamee seen bopp dëgg-dëgg, lii tooy ci yéen lay jóge, ndax mënalu leen ko dara, moo yor état bi, moo yor équipe bi. Ku muñ loola lépp nag miñ 10 ans, yéen tàmbalee gunu 2 mois ngeen tàmbali, ku ci nekk di wax na mënatunoo fay solde wala nangam, ñi ngi am problème sàngam, ñi ngi def nangam, mi ngi menacé nit ñi. Ousmane Sonko mooy kan? Est-ce que Ousmane Sonko, est-ce que ça va? Ma ne ko Ousmane Sonko koy ça va très bien, ça va très bien. Loo xam da ngay dikk di réglementé ne woo da nga xëcc dara. Ousmane Sonko ba coon ni tey nee na man bi mu fi toogee gis ngeen ko, bi mu nekkee député doon xaaj soldam, bi mu nekkee mais fii ba bërki démb nee na waat même la même chose. Man fayee ko ay politique, duma politique, man sama suwaa mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mooy sama suwaa laa ko def. Tey lu noobal la, tey loolu moo ko indi fii. Ousmane Sonko bu masoon a yokk, Ousmane Sonko fi ñu toll déclaration bi mu def ñëpp dañ ko war a. Ousmane Sonko fi ñu toll jéemut a convaincre kenn pour mu ñëw transférer ci moom, déedéet, du benn politicien da leen a baare sax seen yoon. Dafa wax ne kenn nanguwut kenn ñëw. Journaliste yi tamit amul kenn ku mu corrompre pour wane ne la fi ñu toll état laa toog war nga maa defaral sama image, déedéet, moom bëggul ku defar image am. Ousmane Sonko kay bu amoon ñan ñoo koy jëbali sa muy site internet yi ñooy taxaw ba cëgu ndar kàmm ne ko ginnaaw Yàlla ak ñun. Te yéen ñii di wax presse bi, li ngeen am ci pour mën a toog def journal wala mën a def débat, bu du woon Ousmane Sonko du ngeen ko am. Te tey jii Ousmane Sonko mii ngeen di wane ni yéen ko Ousmane Sonko ba jonni tey Macky Sall nekk fi doon président, yor teleem, yor lépp, bu masaan di def conférence de presse Ousmane Sonko di ko def, Ousmane ko ëpple audience fuuf. Yéen ñooñu sax da ngeen di bàyyi bu président Macky Sall ñëw ci Ousmane Sonko. Bu fekkee rek pour nit ñi di déglu leen, concentré wu déglu leen, xam ngeen ne Ousmane Sonko la nit ñi gënoon a déglu ci Macky Sall. Beneen bi ci des, tey jii yéen ñii moom presse bi ak yéen ñëpp, ñaata ñoo moom presse ñu demoon ci politique? Ndax gañe nan dara ci presse bi? Ndax seeni rajo wala seeni télé am na benn kii bu mu leen defal? Defalu leen dara, taxul ñu am ci benn kii. Benn bi ci desaat, tey jii bu newoon président presse yi, nu mu tuddati, directeur yi nga xam ne ñoo yore presse bi, ñoom tey ñoo war a def conférence de presse. Ousmane Sonko même heure, Ousmane Sonko sax mën naa déclencher, bàyyi leen ñu tàmbali 3 heures, Ousmane Sonko tàmbali 4 heures, ñu jëm 5 heures. Balaa àgg heure boobu ñoom ñépp ci Ousmane Sonko la ñuy jëm. Te ku ci xool sa site internet wala nga xool sa kii, li lay suivre ci Ousmane Sonko du suivre président presse yooyu, no directeur presse yooyu, wala ñooñu nga xam ne ñoo jiite organe yooyu.
Kon nag bu fekkee ne li mu wax war ngeen koo dégg bu baax. Madiambal Diagne ñaata yoon la bind ci Ousmane Sonko? Ñaata yoon la Madiambal wax loo xam ne daanaka xaw naa mën a taal réew mi? Ay rebelle ña nga fële, rebelle a nga fee. Waa Pastef buñ leen jox réew mi du kenn. Ousmane Sonko warta dem, Diomaye warta dem, kenn warta dem. Ku bokkoon Pastef waroo ko. Loolu journaliste war naa taxaw en tant que journaliste ne képp koo xamante ni Pastef nga bokkoon waroo dem am candidat. Moom ci lan la ko teg? Daa moom kii wala bàyyam da ko moom wala kanam da ko moom wala dafa doon Sénégal bay wax ne ñii ñoo war a falu wala ñii waruñu falu. Yéen problème bi ngeen am mooy problème mu ñaar. Problème mu Ousmane Sonko wax mooy tapis rouge bi ñuy dox. Loolu faaw mu de. Beneen bi ci des, xeeb gi ñu leen xeeboon wane ne ay xale lan ay nangam ñoom warunoo falu. Loolu moo doon seen problème. Maanaam ñoom leen falu te yéen falu leen leen ñu falu, loolu mooy seen problème. Xale yi ndaw di diriger nga xam ne buñ la waxee tey kan mooy sa kilifa, yow mii nga xam ne yaa jàpp ni ñi ay xale lan, ñu nga ne Jomaay, ñu ne la kan mooy seen premier ministre, nga ne Ousmane Sonko. Looy lijjanti wala dara ci seeni tur wala ci seeni kii nga koy lijjanti ndax ñoo jiite réew mi. Yooyu nag moo leen metti, moo leen naqari, waaye loolu nag moom dëgg-dëgg jeexagul moom, jeexagul, jeexagul. Te it ngeen jeexal moo gën a yomb Ousmane Sonko jeexal. Maanaam ngeen jeexal moo gën a yomb Ousmane Sonko jeexal. Ndax Ousmane Sonko moom jàpp naa ne moom fi ñu toll, li Yàlla si ñeeg moom de mooy ca kaw rek lay nekk, ca kaw rek, ca kaw rek, waaw, ca kaw rek la nekk. Kon nag jàpp naa ne li gënoon mooy Ousmane Sonko moom nee na bu sàccee wax leen ko, bu rayee nit wax leen ko, mais di ko bindal lu dul dëgg. Loolu ku ci nekk na ko natt ci boo doon bindal sa baay wala ngay bindal sa mag wala ngay bindal sa sœur wala ngay bindal sa koo doon bindal, faaw nga seet lu rafet nga bindal. Kon nag moom dafa am baay, am ay doom, am ay nangam. Ay xale yu ndaw yu daan laay sax saaga ndey yu kenn xamul. Dafa nga ne la Suzanne Camara taxaw fi bëccëgu ndara kam ne ñi rey diw sàngam xam nañ leen. Lu tax du ngeen dem ñooñu ngeen leen dëkk wax leen loola, loolu ñu lijjanti ko. Ñaata nit ñoo dee fii yoo xam ne journaliste yi lu tax jéemuñu cee waxaat? Nit koo xam yow sa avantage rek ngay kii, bu ñu tëjee diw nga ne lu tax Pape Alé pourtant bi ñu ko tëjee ñëpp dañoo d'accord ne xañ na mbirum état kenn waru cee wax, kenn waru cee wax. Ousmane Sonko waxaatut fii ne képp kuy saaga xam leen ne bokkul ci man, te yéen ñii di samay militant di wax ko Pastef na ngeen xam ne bu ngeen jàddee yoon dañ leen di jaarale yoon. Pourtant bi muy wax ne ministère bi envoyé na ma nangam, pourtant loolu la ci jublu woon. Xañ na da di baat yi yenn saa yi doo xam noo koy tuddee ak noo koy expliquer, mais li mu bëggoon a wax da leen bëggoon a wax yéen ku ci jàdd nii ñu def lan lay def. Lu tax toujours lu tax ñun ñëpp ñun ñii am fii, ñun ñëpp laa wax, ñun sénégalais, lu tax par exemple tey kon ci jàpp sa mbokk doo wax ne man lenn nan ko bàyyi, nan bàyyi yoon mu doxal. Ku ci nekk yaa ngi xool ban porte nga mën a dem sa mbokk jàppale la, ka gën a jege jàppale la pour sa mbokk boobu bañ a génn, wala même yow buñ la bëggee kii. Pourtant ñun ñëpp ñoo waroon a am honnêteté, maanaam nit ku ñu jàpp police ñu ne la nan bàyyi police def yoonam, mais amul kenn ko am ba ci kilifa diin koo jàpp da nga demal seeti kilifa diw sàngam, demal seeti diw sàngam. Segam ñooñu ñëpp dañuy seeti niw kay. Ousmane Sonko kay buñ jàppee diw wala ñuy bëgg a jàpp diw, buñ ko ci laajee xalaat tam jiite état bi, xañ na waxin wi mën naa bañ, mais ñun ñëpp ñoo ki ñun ñëpp buñ honnêtoon dañuy wax ne bu problème amee dañoo nan bàyyi yoon doxal yoon, nan bàyyi yoon doxal yoon. Waaye lii ñuy sikkee Ousmane Sonko ne waru koo wax wala waru ko, tey jii bu ñu kun jàppoon sa mbokk naa kan laay seeti ku gën a jege ku ma xam ko xam dina ma ci mën a defal intervention. Ñun ñëpp lii ñu koy sikkee tey bu subaa buñ jàppoon suñ benn mbokk ñu ne te noo seeti kii ministère sàngam wala député sàngam xam naa ko wala procureur sàngam xam naa ko, mais ñun ñëpp ñu ne nan bàyyi yoon mu doxal yoon. Loolu dañ koo wax nii rek, mais ay ja yéen nan leen kay yéen a nga am problème ci wàllu nu mu tuddati lempoog yooyu, ne leen nan bàyyi yoon mu doxal yoon rek. Ousmane Sonko bu mu ci wax sax na bàyyi yoon mu doxal yoon rek, mais yéen ñëpp kenn waxu ci. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar.
Ngir ay xibaar yu wér te wóor.